Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mun a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Grand Yoff, seet si le jeune promoteur muy Djiby Bamba, borom Touba Taïf Karo, borom Jeunesse Production. Moom lañ seet ci tey, fas yéene waxtaanam ci làmb ji nga xamante ne moom la tëgg le 25 juillet fi nga xamante ne mooy arène nationale, si diggante Wassintor ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yaayam. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Djiby Bamba, borom Touba Taïf Karo, borom Jeunesse Production, maa lay ziar.
Waaye Xalil doom yaay, maa ngi lay delloo ziar, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sunuy ñaari waajur bu baax, di ñaan suñu borom defal leen gudd fan ak wér-gu-yaram ak bépp waajur, barke Seydina Mohamed. Di bëggee sa caméraman mooy xës daali, di la bëggee. Waaw Xalil, yow tam, yow sama waay nga, borom Lutte Motivation, fay naa la baax a baax, di wax dalal ak jàmm.
Le retour de Djiby Bamba.
Waaw, noonu la demee nag, man ci kër gi laa bokk, waaw.
Ñu gis nga am tëgg combat bu spécial si diggante Wassintor ak Caatu Yaayam, loolu nekk le 25 juillet, mu nekk sa troisième journée, ah. Quatrième journée. Boobu bés nan nga koy waajee ak say mbokk ak yooyu?
Waaw Xalil, comme d'habitude rek, Jeunesse Production moom, comme ni ma la koy waxee rek, dafa nekk label boo xamante ni xale yi soogay ñëw lañ ko. Waaw, mais dañoo doon xale moo xale yoo xamante ni dañ leen sol yàpp mag. Waaw, ñun duñ booy kenn si làmb. Avant tout, balaa dara xew, bu gars yi jàpp na ñun booy kenn lañ, duñ booy kenn si làmb.
Lu waral wax jooju?
Suñ dañoo xam ne dañoo gis gars yi di def affaire yoo xamante ni en tant que nit, waaw, dañoo jël ñun suñu yoonu bopp, toppuñ ci ginnaaw nit, kenn financé wuñu, kenn joxuñu dara, ñu ñooy dem ak suñuy moyen bopp ak suñu jom ak fulla ak fayda ak ngor. Waaye itam duñu tëgg mbër moo xamante ne amuloo njariñ. Xam nga, soo gisee ma wax loolu mooy làmb. Soo gisee mu ñëw foofu directement, làmb dafa doon pour l'instant nii nii ñu toll nii, sponsor yi ku ne xam nañu dañuy daw. Benn seul sponsor la ñu gis boo xam moo ñu accompagner, muy Catalina. Waaw, moom jigéen ju mën góor la. Di la nuyuwaat baax a baax, tata Catalina, di la ñaanal jàmm, di gis ne di wax na yow jàpp nga ci liggéey bu baax a baax. Dañuy gis gars yi chaque jour dañuy wut fu ñu wéeroo fu ñu làqatu. Ñun nag yooyu nekkuñ ci. Ñun lépp lu ñuy def, suñ jom, suñ fulla ak suñ ngarmeek suñ jàmbaar ak suñuy moyen bopp la ñuy demee. Waaw.
Diggante sa première journée ba tey nga bëgg a taxawal quatrième journée, lan nga ci jàngal loo xamante ni tey jii war nga ko mën a progresser, ah génnaat feneen foo xamante ni boo fa génnee dinañ xam ne kat Jeunesse Production mi mu ngi ci yoon ak?
Waaw, lu rëy, jàngat bu rëy rëy, parce que xale làmb dafa bëri ay mafia. Làmb ndek tànk duggoo ba si biir biir doo mën a xam ne làmb dafa doy waar. Làmb nekkul ne mbër yi bëri ni nekk si digg géew bi di bëre, mais li si ginnaaw làmb, xam nga gars yi la ñi taxaw di bëri rek la ñuy gis, mais li si ginnaaw làmb sax moo gën a pire li gars yi gis. Làmb dafa doy waar, mais nag ñun sant nañ si Yàlla baax a baax. Duñ am nañ si expérience, mais am na lu ñu si jàngat loo xamante ni jàpp naa ne bu doon 100% la, instant yi jàpp na ñun suñuy 75% si expérience boo xamante ni ko làmb di doxee. Bi moo nekk quatrième édition boo xamante ni ñu ngi koy waajal le 25 diggante Wassintor ak Caatu Yaay. Moom itam dañ koy masawu baax a baax, parce que benn frère am moo wàññeeku, mooy Wassintor ki nga xamante ni moo daan genn wàllam moo wàññeeku. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom jéggal ko te yërëm ko te xaare ko àjjana yi gën a kawe, waaw.
Taxawal ñaari mbër yi yomboon na?
Waaw, yomb na, yombul quoi, parce que Wassintor képp ku ko xam xam nga ne si làmb jàmbaara, dafa def ay preuve am. Caatu Yaayam tam ne ko danduma, xam nga, waaye tam loolu lépp Omar Sali moo jaar foofu noonu. Ba pare turam da ciy bëree, mbëru xës daali, mbëru daam seen, mbëru parcelle. Waaw, mooy turam da ciy bëree, xam nga, ak yeneen booy yeneen.
Am mbooloo.
Non, macha Allah, moom koy xale boo bëggee dégg dëgg moom, incha Allahu rabbi, le 25 ku ñëw arène nationale sa xol dana sedd. Bu dee làmb ngay dund pire, waaw, boo ñëwee da nga bëgg, incha Allah.
Gis nañ journée bi passé ay booy yu am mbooloo nga tëgg, booy yu mën a bëre, booy yoo xamante ni dañoo am yaakaar ci ñoom ci làmb. Cette fois-ci mën nañu xaar combat bi nga xamante ni moom nga génnoon bii nekk le meilleur?
Waaw, non, da koy gën a meilleur sax, incha Allah, parce que ñun si kattanu suñu borom lépp luñ dugg, buñ si génnee la ñuy dëgmal mooy dàq.
Incha allahu rabbi. Te incha allahu le 25 danañ si présenté grand combat boo xamante ni arène lay nekk déwén si kàttanu suñu borom.
Le 25.
Incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Grand combat.
Waaw, boo xamante ni arène la ñuy bëre, incha allahu rabbi.
Ñoom ñaari mbëri fu ñu dëkk?
Kenn ki Géejawaay la dëkk, kenn ki Yaraax la dëkk.
Kenn ki Géejawaay, kenn ki Yaraax.
Waaw, Yaraax, waaw, incha allahu rabbi.
Ba ah.
Waaw.
Jarul waxtu.
Ah.
Jarul waxtu.
Non, surprise la, mais si kàttanu suñu borom, gars yi ñun dañuy làmb de. Waaw, ñun nag nañ gars yi jàppee ay booy. Waaye si kàttanu suñu borom, yor nañ ay jëmmi booy si saayir. Mais baatin ba lu rëy lu rëy taxaw di xaar gars yi. Waaw, làmb daal na gars yëpp am jàmm. Mais nañ xam ne promoteur yi, nañ xam ne tam da jox nañ ñëpp cër. Waaye incha allahu rabbi, gars yi nañ xam ne pom du new de. Incha allah nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu talak fekke si kàttanu suñu borom ba déwén. Waaw.
Kon daal mën nañ xaar ay combat spécial le 25 incha allah.
Waaye lu neex ngay gis. Da nga gis aada, da nga gis cosaan, da nga gis way, da nga gis fecc. Te wax nag sama yeneen mbokk promoteur yu ndaw yi, nañ gën a fonk seen bopp, gëm seen bopp. Waaw, nañ gën a respecté seen bopp. Xam ne doomu aadama maanaam lépp loo xamante ni lu góor Yàlla di wut di ko ñafe, doomu aadama waroo ko jéggaane wala nga ci kii. Waaw, nañ gën a gëm seen bopp, loolu laa leen doole. Waaw, nañ gën a gëm seen bopp, gën a fonk seen bopp, gën a yaakaar seen bopp. Te xam ne àdduna lu Yàlla neen la.
Djib Bamba, bu ñu la déggee ak ni ngay waxee, dafa mel ni dafa am loo rencontré ci biir làmb loo xamante ni metti na la, loo xamante ni da nga koo dund au fond, loolu lan la?
Non, parce que làmb, dama gis ne làmb nu muy doxee léegi, xam nga suñu keroog dama gis suñ papa Kayre wax la wax lu am solo ne làmb léegi nekkutul loo xamante ni affaire palmarès la wala affaire njàmbaar la. Léegi dama gis ne làmb affaire mafia la, affaire de business la, affaire yaama neex la, kumba am ndey, kumba amul ndey, commerce ñi am seen promoteur. Léegi ñi xam nga ñëpp mënuñu am promoteur. Léegi ki am promoteur, soo amee sa promoteur, léegi ñi amul promoteur nan la ñuy def? Léegi nag lu koy waral mooy mbër yéen da ngeen war a am jom. Mbër yi ñi ma ko sañ a wax, am jom mooy tey boo waxanteeg sa morom promoteur, léegi nga waxanteeg moom, na nga fexe ngalawaay, na nga jéem a jaayanteeg loolu noonu. Parce que tam ma wal xalil benn affaire, dëgg du neex de. En même temps di nuyuwaale sama grand frère Fallou Ndiaye, mayu ma un franc nag, 10 dërëm mayu ma ko. Waaw, mais tam dafa def sas bu nice démb si man. Démb dama jaaxle sama benn xarit, yow xalil, di la santaale baax, di la gërëm. Comme démb sama pare-brise ba mu tojee, dama ko woo automatiquement. Exemple, mu ne ma 75 000 laa koy jaay, waaye boo ñëwee, comme yow si amul làmb nga bokk, boo ñëwee naa la ko defal 50 000. Loolu tam bokk na si, waaw, loo xam doomu aadama bu defee lu baax dañ ko war a wax. Waaye itam xale yow amu sa fay, parce que ba nga génnee def vidéo, gars yu bëree bëri génn nañ masaw, mais loolu ak àdduna ñoo ànd, comprendre nga. Loolu tam message boobu bu ñuy jàllale la quoi. Waaw, yow kenn amu sa fay, borom baax nga. Waaw, yow fi nga ma féete xam naa loolu.
Mais ci côté sponsor yi war nañ ñëw de.
Sponsor yi dañoo war a ñëw baax, waaye itam comme li ma lay wax rek, Catalina kooku jigéen ju mën góor la, di woo nag Line Motivation ñëw accompagne si bis bi, parce que ñoom itam yaa ma gën a xam. Waaw, ñun ñoom nekkuñu ay nit ñu ndaw si làmb. Waaw, ñoom boo bëggee gis image bu leer ak lu leer naññ lu baax, Line Motivation ngay ñëw. Ñu leen di woo ñëw accompagner, duñ leen woo sax si ndax si kër gi lañ bokk, mais dañ cee war a gën a dugal seen loxo. Waaw, comme ni ñuy def nii itam di jël si promoteur yi, noonu la ñu war a defee, dem di jël mbër yi jàpp si journée bi muy gën a baax, di gën a normal, parce que foofu sama kër la. Waaye Tata Catalina daal ñu ngi lay sant di la gërëm, di bëggee itam Amadia, moom jàpp na si affaire yi baax a baax. Waaw, encore une fois am kii Catalina ñoo jàmbaar la quoi. Waaw, Yàlla xam na ko.
Mais gis nañ fan yi combat yi day teel a commencé. Te yéen a ngi jëm ci le 25 juillet. Mais nan nga gisee li nga xamante ne mooy programmation bi nga xamante ne CNG def na ko, teel a siffler làmb yi? Est-ce que promoteurs yi dinañ ci gis seen bopp?
Waaw Khalil, xam nga foro côté boobu noonu CNG ñoom ay njiit lañ, dañoo war di wax, mais ñu ñuy jiitee doomu aadama yi, doomu aadama boo bu la même sa papa sax bu la wax, bu lay defloo benn affaire, bu juumee, même boo ko mënta wax si public bi, da nga wéet ak moom waxoo ko ne ko: "Papa kat, yaay sama kilifa, mais lii ak nii ak nii damaa jum, yaa ma war a teg si yoon, waaye nii ak nii boo ko doxee woon dana ma gënal." CNG ñoom ñoo ñuy diriger, mais diriger bi dafa war a am yoon. Comme tey boo tëggee benn, boo tëggee tënkee benn règlement saison bi ba saison bi, début saison bi, boo changé sa programme bi, da nga war a woo waa ahlu làmb. Promoteur yi da nga leen war a woo, maanaam ñi ngànk làmb da nga leen war a woo réunion ak moom, ne leen comme temps bi nii lay demee, dañoo bëgg temps bi kat ñu koy wàññi di ko def quelle heure, mais doo jël jékki-jékki jël sa décision bopp. Comprendre nga? Parce que làmb ñoom promoteurs yi buñ tëggul ñoom duñ fayee ko ku dee ak sa bàmmeel. Waaye CNG ñu yor làmb di ko jiital suñ tonton wala suñ mag Bira Sène, promoteur yi buñ tëggul, buñ téyee seen loxo, ñoom CNG duñ liggéey te duñ fayee ko. Waaye nañ gën a respecté promoteurs yi, gën leen a jox seen wàccuwaay te yemale promoteur yëpp ñu doon benn. Xam nga gis naa fi làmb ju tas 19h30. Ma wax la benn affaire lii nii bu ko dagg, Suba ñoo ngi fi si kàttanu suñu borom dimanche. Tey la vendredi. Dimanche si kàttanu Yàlla. Lamb ju jeex 19h30.
Kon nga jàpp lu ñu réussir fee duñ ko mun ñu ko réussir.
Xale loolu man maa man à part lu ma si fekk ma xam ne man la si fekk lamb ju dimanche. Boo moytu 19h30 la Balla Gaye di tuus wala Tapha Tine di tuus.
Man bu amee nag.
Waaye bu amee nga xam ne ku ma am ndey laa ku ma amul ndey. Te lamb yëpp daa war dañoo war di gaa yi gaa nag lamb ji keroog diggante Ada Fass lañ ko gisee ak Gouye Gui, seen préparation mystique dafa yàgg. Beneen bi mooy Ada Fass lañ koy doole, suñ frère la, suñ morom la, ñun ñëpp ay génération lañ. Sa mbër gàllaaj gaa dëgg la ci làmb, même loo xamante ne ay folklore rek. Làmb xalil li lay aar di la musuloo si cat ak làmmiñ, soo ko xasee sangoo li si des garaawul. Keroog Ada Fass keroog ba mu doon sangoo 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 ba mu gisee Gouye Gui su sumeeku rek la waroon xam ne nii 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 fi mu toll nii même bu ma taxawee dëggal sama bopp noonu Gouye Gui du ma daan. Parce que keroog ñaari état yi wax dëgg Yàlla kenn ku ne gis nañ demee état yi bokkuñ quoi, état de forme yi bokkuñ.
Làmb di dund li nga xamante ne mooy làmb en tant que promoteur. Làmb bi nga xamante ne moo dox si diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Boobu làmb lan nga ko gisee tamit?
Waaw, loolu làmb yi làmb ju neex a ngi noonu xalil. Mais làmb ji gars yi luñ foog ak lu war a am nii. Waaw, non gis naa gars yu bëri nag di pronostiquer. Kenn ku ne day jox sa faveur. Mais làmb daa am na muy doxee quoi. Gars yi fi mu toll nii dañ ne Tapha Tine mooy favori.
Waaw.
Balla mooy outsider. Mais man sax ba loolu gëwuma ba léegi gëwuma loolu. Tapha dem doon na ko wax ci point de presse. Parce que làmb tollutun foo xamante ni chaque jour nga ne ki mooy favori, bu làmb ji commencé ak nu muy jeexee da nga gis fa muy arrivé. Waaw, mais man gëwuma loolu quoi. Waaw, gëwuma ay affaire favori ak yooyu déedéet. Waaw, te gis naa gars yu bëri nag di si commentaire, mais commentaire bi ñu si commentaire non.
Loolu amul.
Non, amul.
Ban Balla moo war a jàkkaarloo Tapha Tine?
Balla Gaye bu mu war a jàkkaarloo Tapha Tine mooy Balla Gaye bu mu war a liggéey endurance. Tapha Tine combat bi du ñëw ay prix ay du ko bëri ci 2 minutes 3 minutes de. Combat bi ku ci xaar première minute, deuxième minute weewa bul ñëw. Combat bi gars yi dañ koy cons.
Cons mooy yaakaar dina am tëf tëf.
Maanaam cons xam nga mooy lan? Cons mooy da nga xam nga da nga fetal jihaar, mais cons nekkul loo xam arbitre day soufflé. Nga taxaw kee taxaw ndar kee taxaw géejawaay ngeen di lewaatoo. Déedéet. Ci biir làmb ji da nga bëgg wax ma wax la benn affaire, làmb da ngay bëgg ñëw tey bëgg làmb ji gaaw. Sa adversaire na tey làmb ji du gaaw. Nga bëgg tey mu làmb ji yeex. Nga ñëw làmb ji gaaw. Loolu noonu yow yaa koy indi, yow adversaire bi yaa koy indi. Mais sa beneen adversaire bul xam lu muy indi.
Ok. Làmb ji bu gaawee kan la gën a arrangé si ñaari?
Bu làmb ji bu gaawee, si bu gaawee man jàpp naa si Tapha la gën, man pour man mi may wax ak yow nii jàpp naa bu gaawee si Tapha la arrangé, bu yexee si Tapha la arrangé. Laaj ma lu tax loolu. Seen dernier combat yi, Balla Gaye boo dee xool quatre dernières sorties mi, boo dee xool benn victoire la si amagul. Balla arène nationale tijjee ba léegi benn victoire la fa mooy contre Gris Bordeaux. Tapha Tine 2018 2015 la gëj a daanu contre Ama Baldé. Mu ngi def ay performance am ndax wax dëgg Yàlla man favori bi gars yi naan Balla Gaye mooy favori. Ñu bëri di ko wax analyse katu làmb parce que làmb tam xalil am na loo xamante ne sport moo demee noonu. Daa am benn côté yoo xamante ni ay niveau yoo xam boo ci tollee yow lay doon say guddi lay doon. Mais am na guddi yoo xamante ni boo fa tollee loolu teg fa jeexal la. Maanaam yow mënatoo. Waaw. Ñaari état physique yi ma gis Balla gis naa ko démb liggéey na. Liggéey na mooy gis naa karaa yi tànk yi macha allah liggéey na mais sumeekoogul. Kon léegi man dama doon nit koo xam ne du ma analyser nit si ay tànk ak ay déedéet da nga sumeeku. Ma xool si lépp ma man la analyser mais nii nii du ma mën a kii.
Li la Balla li mu wan a démb doyu la?
Non, du ma ne doyu ma, liggéey na. Xam nga nit du liggéey ba ñoo nga naan doyu ma, mais bala maa gën a gëm loolu ñoom ñaar ñëpp ñu sumeeku. Arbitre bi ne si pas arbitre bi sax mais bu ñu sumeekoo physiquement rek da nga mën a xam kii kon moo gën a pare.
Ñoom ñaar kan moo war a xaar kenn ki ñëw?
Ñoom ñaar kan moo su ma doon Balla moo war a xaar.
Moo war a xaar.
Waaw, parce que Tapha mooy jël si revanche. Ba pare Tapha moo ko gën a nekk si làmb ji guddi yi ñu toll nii. Moo gën a nekk si làmb ji, ça veut dire nekkul si ay affaire gàllaaj. Mais dafa gën a miin géew bi, dafa gën a miin ndam guddi yi ñu toll nii. Tapha Tine dafa gën a miin Balla Gaye ndam. Waaw.
Kaaw mu nam ci làmb.
Mën na si am si làmb ji. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay bagarreur lañ. Combat bu njëkk ba Balla dafa xeex ak moom. Ba xeex bi métti mu waroon moom dëbb ko plaqué dàq ko. Waaw, bii di ñëw gëm naa ne te Tapha Tine tam beneen affaire bi mu koy waxal mooy ku mel ni Balla Gaye boo bëreeg moom bul bëreeg moom xol. Ranking bu ko bëreeg moom. Tey bu ma yoroon ndam ba di ko joxe Tapha Tine laa koy jox. Waaw.
Loo nga koy jox?
Sama mbokk Bawol Bawol sama deret la. Waaw. Man non ragal féete day xañ a wërsëg. Wax dëgg Yàlla sama deret la. Waaw, Tapha sama mbokk la. Tapha ñoo bokki maam.
Ñaan daa ragal Balla Gaye?
Non, ragal la mbër muy takk ngemb ragaloo. Mbër muy takk ngemb licence bu te kii bi licence bi gën a ndaw maanaam lan laa ko wax ba si Modou Lo Ba nga xamante ni mbër mi si gën a ndaw si làmb ji amul ko si ragal. Ab ragal lu dugg si dëgg géew.
Da koy sóora à chaque fois bu ñëwee si signature, Balla Gaye da koy perturbé.
Waaw, parce que c'est normal, parce que doomu aadama bu ngeen bëree mu daan la, ngeen war a jàkkaarloo waat. Am na loo xamante ni far force dafay des. Parce que chaque jour da lay wan ne la man bu ñu jëflantee maa la daan. Balla ak ndaanaanam kenn du ko, kenn dootu ko naatable. Takkusaan boo dee boo leen làmb moom boo koy wax. Làmb ba boo yëpp ñeme tey roi des arènes bi ñu koy aylantoo. Non, grâce à Balla Gaye, gàccee ngaa laama.
Bis bu ñu nee runkum daje.
Non, bis bu ñu nee runkum daje, max bi day tas. Waaw.
Jàppante ñoom ñaar.
Ñoom ñaar bu ñu jàppantee. Xam nga jàppante dafa bëri façon. Xam nga jàpp dër dafa am. Waaye jàpp ràcc am. Waaye jàpp tam di def ay action tam am. Waaw. Heure bu ñu jàppantee, Balla moom heure bu la jàppee, heure bu loxoom féetee gi suuf, moom day def action ba waa ngay tëdd. Waaye Tapha tam temps yi dama gis muy bëree façon bëree boo xamante ni lépp li ko commencé si jumbax bi jëm suuf. Bu njëkk dama daan gis dafa feewuloon, mais léegi dafa assuré. Waaw, parce que taw Eumeu Sène bi mu ko dóoree coup, bi mu jëlee coup, même lu muy jël jël coup, mi ngi ànd ak mentalam. Waaw.
Mais Balla Gaye daan Tapha Tine, lan la yàqal Tapha Tine?
Waa, yàqal bi moom dana ko yàqal lu bëri. Parce que fi mu toll nii ñoom ñaar demi final lañ nekk. Du ma ne demi final, demi final laa ko mën a tuddee, parce que ñoom ñaar ko ci daan far la force, mu neex mu naqari, combat royal ngay bëre. Parce que dañoo nekk au top, dañoo plafonné. Waaw.
Am na solo. Ñaari titres yi nan nga ko gisee, titre roi des arènes?
Waaw.
Ak titre ampleur, en tant que promoteur nan nga ko gisee? Foo laay jeexale.
Non, ah, titre loolu amul. Benn titre rek mooy am, mooy titre roi des arènes bi Modou Lo yor.
Titre bi.
Bi Modou Lo, xale li ma la wax ay olof laa làkk, làkkuma lay soosee ki bambara. Benn titre moo am, mooy Modou Lo yor. Boobu rek ay titre, yeneen yi si des yëpp ay fabrication titre. Bu ma neexee man le 25 ma teg sama titre nekk même lamb ju loolu laa tëgg, ma ne Wasine Tour ak caatu yaayam ku daan yaay roi, loolu dafa yomb. Waaw, nañ ko waxtaan.
Kon daal titre bi dañ ko fabriqué.
Waaye doo ma bàyyi, dañ ko fabriqué. Xal nañ waxante dëgg quoi, lamb.
CNG ne titre roi des arènes kenn reconnaître ko.
CNG loolu la wax. CNG lan moo tax muy wax loolu?
Bira Sène loolu la wax de.
Bi ko Yékini yoree wax nañ ko.
Dégguñu ko mu wax.
Bi ko Balla Gaye yoree wax nañ ko. Eumeu Sène bi mu ko yoree wax nañ ko. Non, am na loo xamante ne nag bu gis na xaalil ma wax la benn affaire. Xam nga ki ñaan lan moo tax mu soxor mu tardé. Daal def ba ñëw ba Yàlla def ab dogalam, moom mu doog a ñëw. Loolu tax ki ñaan met xamal naa la benn affaire. Mu neex Modou Lo mooy roi, mu naqari Modou Lo mooy roi, te am na combat moom ak Siteu. Bu am Modou Lo amee ndam mooy continuer doon roi. Bu Siteu amee ndam mooy continuer doon roi. Waaw, àdduna maanaam dara dara méttiwul. Mais wala xaqul kaana mu ran dëgg, même booy bañ lay rey da nga ko wax. Waaw, bu ci maanaam yow bu ci nit xoola, bu ci xool ku la mere ak ku la merewul, bu ci xool loolu, mais wax ko quoi. Parce que nag dama gis gars yu bari côté boobu dañ ci xaw a complexe quoi. Su ma waxee lii, est-ce que kii nii su ma dajanteeg moom lim may jox wala lim may defal? Déedéet. Àdduna bu say mbir dogal bi wàcc si borom bi allahu jalla jalaaluhu rek lay wàcc.
Macha Allah.
Waaw, maanaam moom rek mooy borom dogal. Ku am bañ lay ŋawti ŋawte wala nga ñàkk bañ di la yërëm, kenn rek la, mooy rabbu samaawaati wal ardi.
Am na solo, maa ngi lay kontaane.
Waaye Xalil, di la bëggee, di la kontaanee yow itam bu baax a baax. Di wax ne Lutte Motivation moom gaana mention spéciale, yéen jàmm si yéen rek. Waaw, di bëggee waal itam sama frère Omar Saliou, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram. Waaye di bëggee sama papa ju baax si man mooy Mouhamed Ndiaye, maa ngi koy bëggee di ko ziare ak Baye Abou. Di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ci biir Zone Production. Maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm, di wax na gars yi nga xamante ni ñooy jënd si client Touba Taïf Karo yi, promo màggal dafa am. Màggal gi boo jëndee karo bañ may lay santeer ba pare, dafa am yeneen yoo xamante ni mënuñ la kaa wax fii nii, parce que buñ la ko waxee damay ragal sama téléphone bi xar, appel yi dañoo sonal. Mais naa ko jox xës daali mu dugal ko. Comprendre nga? Noonu la demee xale di la kontaanee, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram. Promoteur yi yëpp Yàlla nañ am jàmm. Lépp lu ma fi wax mu dëng, xamal li si man la, lépp lu si baaxet ci borom bi la. Wax mu àgg moom suñu borom rek moo ko man, te ñun ay La 25, di woo ñëpp nag, di woo Tata Katal nang gën see jàpp bu baax a baax si bis bi.
Rendez-vous le 25.
Waaw Xalil, bëgg naa la bu baax. Waaw.